Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk julli ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si sunu téere bi di Tanqih al Qawlu Xasis bi sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ci bunt yu mujj yi, ñu ngi ci albaabu tey war a tàmbale albaabu sadis wa salaasuun, buntu 37. Muy wax fii zikri fadilatul mawti, fàttaliku bi ñu war a fàttaliku dee. Dee nag moom ragal ko ak ñeme ko moo ci bokk yem, ndax ñëpp a ci jaar. Kullu nafsin zaiqatul mawti, loolu la Yàlla wax. Bakkan bu ñam dund rek da nga ñam dee. Te Yàlla nee na wal qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Dee bi ngeen di daw, ne leen da ngeen di dajeeg moom. Waaw, boo dawee jëm ci kanam da nga dajeeg moom. Nee na bu ngeen toogee yudrikul mawtu, mu fekk leen, dab leen. Kon loo xam ne boo dawee dajeeg moom, boo toogee mu fekk la fa, foo jëm te foo nga mos ko, foo nga jaar ca. Kon nañ ko waajal balaa muy ñëw, loolu rek am solo. Moo tax qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na almawtu jisrun yusilul habib ila al habib. Nee na dee day daa mel ni pont boo xam ne di si jaaree ab xarit jëm ci xaritam, mu jeex tàkk. Waaw, nit ku ne moom wa ala kulli halin da nga fekk say maam, fekk say baay, fekk yonent bi barzak, moom fekk moom faw fekkante ji rek. Waaw, moom bàyyi xel rek. Waaw, dee moom ñëpp a koy def. Waaw, bala may dee nag Sénégal boo waxee mu ne yàlla na yéex. Waaw, yàlla na yéex. La ko la tax nga wax ko lañ doon wax ne Alaaji Maalik doon wax ne loolu bu ko sénégalais waxee ngir rek toog bëgg fee toog di lekk ceeb ak di wax lu ko neex. Waaw, waaye yàlla na yéex, dëgg la, gaaw ak yéex ci bokk yam dee rek. Waaw, nañ ci bàyyi xel rek, nañ ko waajal rek, loolu am solo. Wa qaal nabi, yonent bi nee na al mawtu arbaun, nee na dee yi ñeent lañu: mawtul ulama wa mawtul agniya wa mawtul fuqara wa mawtul umara. Waaw, nee na deewu boroom xam-xam, deewu boroom alal yi, deewu ñi ñàkk ak deewu buur yi, mooy président yi rek. Nee na fa mawtul ulama salmatun fi diin, deewu boroom xam-xam fell fell bu rëy la ci diine. Ndax ku ne xam na ne léeg-léeg nga dégg fi ñuy teg fi ay bande boroom xam-xam yi fi jaaroon te doon wax ay wax yu looloo tax boroom xam-xam ba doon wax ni ña dee ñu ngi waar ñi dund. Xoolal ma loolu, léegi-léeg bu ñu tegee fi ay bande maam Abdou wala ñeneen yeneen sëriñ yi ci sëriñ yi ci réew mi rek, da ngay dégg ñuy wax yow li tax nga bàyyi la nga doon def. Kon moom dee na, ma nga ci biir bàmmeel la, waaye mu ngi lay waar fii. Gis nga, moo tax mu ne fa mawtul ulama salmatun fi diin. Kon deewug boroom xam-xam fell fell la ci diine bi. Am na lu manqué lu bari. Waaw, am na lu bari. Yaa dégg léeg-léeg sax nit ñi di wax ah ba fi maam Abdou jógee ba tey diine ji amul ku ko waxal, wala réew mi amul ku ko waxal. Kon da doon wax, kon loolu fell fell la. Wa mawtul agniya, nee na deewug borom alal yi, nee na xasartun, loolu pertement la. Ndax léeg-léeg am na borom alal yi yoo xam ne dañ am na ñu doon, am na ñu doon dimbale ci wàllu dundu, wàllu koddaay, wàllu paju, wàllu yeneen ak yeneen. Kon boo borom alal boobu bu dee, waaw, loolu tamit pertement la si ñenn ñi. Wa mawtul fuqara raaxatu, nee na deew ku ñàkk nag moom, ñi ñàkk ñoom noflaay la si ñoom, ndax coono wëraalu ak wax ak ñaan ak yërëmtaloo def day wàcc seen kaw ba mu des li des nag. Nee na wa mawtul umara, deewu buur yi wala président yi, nee na fitnatun, loolu fitna la. Ndax président bu dee woon léegi kat dañuy seet intérêt kenn fii teg ak bala ñuy daa nekk, maanaam day nekk réew moo xamante ne bi daal amul président. Bu ko defee président assemblée ba moo fay toog, ñuy xaarandi nangam ak nangam, loolu doy na waar. Moo tax yooyu mbir yu yéeme la, yàlla na si Yàlla musal. Beneen bi, waqaal sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na inna awliya allahi la yamutuuna wa innama yantaqiluuna min daari ila uxra. Nee na wali yàlla yi, ñi méngoog yàlla, jege yàlla lool, jubóog yàlla ci lépp, ne ñooñu duñu dee de. Ñu ne ko nu ñu def? Mu ne wa innama yantaqiluuna min daarin ila uxra, ñoom dañuy jóg, dañuy toxu ci dëkk àdduna bi, ci këru àdduna bi la ñuy toxu, jóge fii jëm ila uxra, jëm ci barzak, xaarandi fa, xaarandi fa.
Ba bés ba jot, waaw, ñu ubbi leen falanteer ci aljanna, ñuy féexlu ba ëllëg yawma xiyaam. Yal nañ si Yàlla boole. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ni'mal mawtu, nee na aka neex dee. Ñu ne ko lan? Mu ne raaxatul mu'min. Nee ndax noflaay la si jullit, dee neex na. Ñu ne ko lan? Mu ne noflaay la si jullit. Jullit dëgg laa wax de, waxuma jullitu jullu kaata yooyu, waaye jullit dëgg bu gëm Yàlla, ragal Yàlla, bàyyi Yàlla xel, bàyyi dee xel, kooku bu dee rek dafa noppalu wallahi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na mawtul ulama zulmatun fi diin. Nee na deewug boroom xam-xam daal ba tey lëndëm la ci diine ji, ndax nee naa bunt yu bari yi mu doon taxawee, yi mu doon wax, daanaka dañuy tëju. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na iza maata Ibnu aadam, doomu aadama bu deewee, inqata amalu, jëfam yëpp day dog, day jeex, illa min salaasatin, lu dul ñett rek, ñett rek ñoo dul jeex ci gannaawam. Li si jiitu mooy sadaqatin jaariyatin. Sarax nag, bu ñu nee sarax buy dox wala sarax buy daw wala sarax buy doxal, mooy sarax boo xamante ne bi lu mel ne garab bu mu fi jëmbatoon, teen bu mu fi gasoon, forage bu mu fi nangam, wala oto bu mu, maanaam loo xamante ne bi daal njëriñ mu nga ca gannaaw, nit ñi di koy njëriñoo te moom deena baa ko fi. Loolu mooy sadaqatul jaariya. Loolu daal fekk mu ngi am njëriñ, maanaam tiyaaba bi dañ koy bindal mu koy fekk bàmmeelam ba yema xëy ba loolu jóge fi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, kii nag moo ci gën a am sens, mooy boroom xam-xam bu jàngale xam-xam ñu koy njëriñoo gannaawam, ñu koy jàng di koy jàngalewaat, kooku moom moo ci ëpp njëriñ, ndax moom boo jàngalee kenn kooku lu mu yées yées dana jàngal keneen, wala même bu ko yemale ci boppam, saa yuy jullee wala saa yu jàngee xam-xam ba yow dana lañ la si bindal tiyaaba. Xontuma la na nga jàngal ay taalibe yu bari. Waaw, kooku nag moom mu kii ma moo ci ëpp sens. Aw waladin saalih, wala nga bàyyi fi doom ju baax mu lay ñaanal. Doom ji mun naa dee, waaye xam-xam moom du fi jóge. Bu dee jàngal nga taalibe yu bari, ñooñu di continuer di jàng, ñooñu continuer di jàng ba bay day am xiyaama, yow moom da nga ci, yow moom da ngay féex, da ngay xéwlu rek, da ngay jot rek. Mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na iskuru haadimu lazati, haadimu lazati, nee na fàttaliku leen kii naqaral bànneex yi. Qaalu ya rasulallahi ma wa ma haadimu lazat, yow yonent bi kan mooy kii naqaral bànneex yi? Qaala almawtu almawtu almawtu, mu wax ko ñetti yoon, mu ne dee dee dee, mu wax ko ñetti yoon. Kon dee moom fu mu ñëwee rek, bu doon soxna ak jëkkëram la, moo xam séet la, moo xam dañoo bëgganteeg, moo xam papa ak doom la, moo xam kii def ko soppoo nag, wala xarit ak xarit, moom dee bu ñëwee rek bànneex bi yooyu moom dog na, leneen ke la ñuy waxati. Wa qaala nabi sala, yonent bi nee na kun fi dunya ka annaka garib, yow nit amal xel gu toll ni melal ni fii ci àdduna dangaa mel ni ab tumuranke rek bu fi jaaroon, bu fi yàgg, bu fi yàq. Aw abiri sabil, wala nga mel ni ku dog yoon di tukki, foo ñëw yendu rek, boo jëlal sa bagage wéy continuer, melal noonu. Wa udda nafsaka min ahli qubur, te it nga am fulla gu toll ni toujours na ngay limaale sa bopp. Gis nga ñu tëdd ci bàmmeel yee, almeer yee, na mel ne yaa nga fa moom, yaa nga ca ñoom, dangaa demagul rek waaye yaa nga ca ñoom. Waaye sénégalais de du ko def mukk, danaa Yàlla na Yàlla na yéex, Yàlla na ko Yàlla yaram te Yàlla na Yàlla yéexe, Yàlla na Yàlla yéexe, Yàlla na Yàlla yéexe kay. Waaw, waaye day nañu bàyyi xel ci dee de. Waaye Sénégal gi lii ñuy wax nii ak lii ñuy def nii, bàyyiwuñu xel ci dee de. Waaw, nañu wa'udda nafsaka min ahlil qubur, na ngay limaale sa bopp si ñu tëdd ci bàmmeel yee, mooy tax doo def lu bon, doo ko wax. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi iza maata al aalimu bakati alayhi ahlu samawati wal ardi 70 yawman, 70 yawman. Nee na boroom xam-xam bu deewee, waa asamaan ak waa suuf dañ koy jooy 70 fan, 70 ma 70 jours dañ ko koy jooy. Waaw. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man lam yaxzun bi mawti aalimi fa huwa munafiqun, fa huwa munafiqun, fa qaala salaasa marra. Yonent bi nee na képp ku amul nakar wala ab sog ci deewug boroom xam-xam, nee na yow naa fekk nga, naa fekk nga, wax ko ñetti yoon. Am na ñoo xamante ni boroom xam-xam bu dee sax du la yëg, day mel ni boroom xam-xam yi kon dala doon lëjal, wala waaraate yi def leen, maanaam def leen doon am lu mu leen doon xañ. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi iza maatal mayit, su deewee aji dee ji, taqulul malaaka, malaaka yi dañuy wax ne maa qaddama, li mu jiitaloon de lay fekki. Nit bu dee malaaka yi dañ naan moom li mu jiitaloon lay fekki, Yàlla na doon lu baax. Waaye yaqulu naasu maa xalaf, nit ñi nag ñu naan li mu bàyyi, li mu bàyyi, waaw, li mu bàyyi, alal bi mu bàyyi, kër yi mu bàyyi, oto yi mu bàyyi, soxna yi mu bàyyi, waaw, loolu ñeneen la koy doon.
Waaye li mu jiital moo am solo de. Waaw, fret rek waaye accompagné. Waaw, yal na Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla dundal ci lislaam, rey ñu si ba suba ak jàmm incha Allah. Ñëw si albaabu saamin wa salaasuun fi fadilati qabr wal ahwaalihi, day wax ci mbiru dee ak tiitaange yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.